Alhamdulillah alqaa'ili fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatagaw innahu bima taamaluuna basir. Naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastahdih wa nacuudu bihi min shururi anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa nashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baad, fa inna al istiqaama hiya alwafa bil uhudi kulliha wa mulazamatu siraati almustaqim bi riayati xaddi tawassuti fi kulli al umur. Yaqulu cheikhuna radiallahu taala anhu: in lam tulaaqi muslihan faltaktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi, fa huwa shariatu nabiyi almustafa salla musalliman alayhi dul wafa. Wala takun mufarritan aw mufrita, bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Fa axbaru bi anna alistiqaama nihayatu salaaxi walkaraama. Wa qad amara allahu nabiyahu wa atbaahu an yaltazimu alistiqaama aqidatan wa shariatan hadiyan wa manhaja. Qaala taala: fastaqim kama umirta wa man taaba maak wala tatgaw innahu bima taamaluuna basir. Wa min mazahiri alistiqaamati fi'lu taaat, fi'lu taa walijtihaadu fiha wa mujahadatu nafsi alayha. Wa ahamu ma yuxaafizu alayhi alabdu alsalawat alxams wa baqiyat alfaraid maa alistizadati walikthar min annawafil. Qaala allahu taala fi xadiisin qudsi: wa ma taqarraba ilaya abdi bi cheyin ahaba ilaya mimma iftaradtuhu alayhi, wa ma zaala yataqarrabu ilaya binnawafil xatta uxibbahu, fa ida ahbabtuhu kuntu samcahu alladi yasmacu bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu alladi yabtishu biha wa rijlahu alladi yamshi biha. Wa qad jacala allahu taala liman aamanuu bidiinihi wastaqaamuu alayhi fadaa'ila caziima wa manaazila rafiica. Inna alladina qaaluu rabbuna allahu summa istaqaamuu tatanazzalu alayhim almalaa'ikatu allaa taxaafuu wala taxzanuu wa abshiruu biljannati allati kuntum tuucaduun, naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laaxira. Jacalana allahu min alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laaxirati xasana wa qina adaaba annaar. Noo ngi tàmbale suñuy kàddu ci sant suñu boroom mi nga xamee ne moo wax ci téeram bu tedd bi, digal yonante bi alayhi salaatu wasalaam ak képp koo xamee ne yaa ngi ko topp, digal leen ak njub. Fastaqim kama umirta wa man taaba maak. Suñ boroom dafa digal yonante bi ak jullit ñépp ak njub, ni nga xamee ne noonu la ko melele ci alquran alkarim. Tere mbewte ak ñàkk ak jaar ci yoon wi nga xamee ne mooy yoonu ñàll wi, ndax suñ boroom lépp lu ñu def, lépp lu ñuy def, mi ngi jàkkaarloo ak ñun, mi ngi ñuy gis. Di ko sant, di ko gërëm, di sedd na képp kum gindi dara mun laa réeral, waaye képp kum réeral itam dara mun laa gindi. Di ñaan mu yokk xéewal ak mucc yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak képp koo xamee ne yoon wi mu jaar yaa ngi ci tegu. Mbokk yi tedd yi, ak njub nag mooy li dox suñu diggante ak suñu boroom ci kóllëre, ci kóllëre ak i ndigal, ñi wàccoo ak lépp, ñi matale ko. Lépp loo xam ne dox na suñu diggante ak suñu boroom ci ay ndigal, Ñi matale lépp, loolu mooy ak njub. Waaye itam sàmmonteeg digg doomu ci mbir yépp, bañ a ëppal ci mbir yi waaye bañ a yéesal. Te noonu lañu koy Cheikhul Xadim mi nga xamee ne moom lañ yaakaar jàngale, ndax téere bi ñuy wax Masalikul Jinaan mi ngi ciy wax naan: in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi fa huwa shariatu nabiyil Mustafa salla musalliman alayhi dul wafa wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita fa axbaru bi anna listiqaama nihayatu salaaxi wal karaama. Cheikhul Xadim nee na bu fekkee Yàlla dimbaliwu la nga daje koo xamee ne ab defarkat lay doon, te defarkat mooy ñi nga xamee ne dañoo doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xam-xam ak ci ak njub. Bu Yàlla dogalut nga daje ku mel noonu, nee na yoon wama la digal mooy na nga jàpp ci li nga xamee ne moom la boroom xam-xam yi bind, te mooy salafu saalex, boroom xam-xam yi nga xamee ne ñoo jiitu te ñoo nekkoon ci ak njub, na nga jàpp ci li seeni wax ak liñ bind. Te loolu mooy shariatu nabi, mooy sharia bi nga xamee ne moom la fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi. Nee na nag bul nekk koo xamee ne day sàggan, day yéesal, waaye bul nekk ku ëppal, na nga digg doomu ci sa lépp, na nga nekk ku jub, nekk ku maandu, ndax day wax nan ne ak njub mooy karaama gi gën a màgg. Kon karaama gi gën a màgg, xar baax gi gën a màgg mooy sax ci ak njub. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale. Ak njub nag mooy dafa làmbe lépp loo xamee ne suñ boroom digle na ko ci ay jaamu Yàlla yu feeñ ak jaamu Yàlla yu nëbbu, ci ay jëfi cër ak jëfi xol. Ni ma ko waxee, suñ boroom daf ko diggal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, diggal ko jullit ñépp, ndax nee na fastaqim kama umirta wa man taaba maak wala tatxaw innahu bima taamaluuna basir. Nee na ni ma la ko diggalee na nga jube noonu, samay ndigal na nga topp, na nga ko topp ni ma la ko diggalee, yaa képp ko xamee ne mi ngi topp sa ginnaaw, te bul bew, bul jàdd yoon wi, ndax man Yàlla de lu ngeen def rek maa ngi jàkkaarloo ak moom. Bokk na ci li wane nag sunu njub, li koy wane mooy ñu topp ndigal yi suñ boroom yi, waaye góorgóorlu ci xeex ceeg sunuy bakkan. Waaye bokk na ci ndigal yi wën a ndigal yi gën ci ndigal yi war a gën a sàmmonteel, bokk na ci ëpp solo mooy julli juróom ak lépp loo xamee ne suñ boroom farataal na ko ci ñun. Waaye itam bañu yem ci farata yi, waaye lépp loo xamee ne suñ boroom santaane na ko ci ay naafila ñu góorgóorlu ci, ndax day suñ boroom mi ngi wax ci xadisul qudsi ne wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftaradtuhu alayhi wa ma zaala yataqarrabu ilayya bin nawafil xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu alladi yabtishu biha wa rijlahu alladi yamshi biha. Suñ boroom nee na li ma gën a bëgg ci jaam bi ci bu may jaamu mooy mu tàmbalee ci li ma farataal ci moom. Loolu laa gën a bëgg ci ay jaamu Yàlla. Waaye nag jaam bi du dañ di jege-jegelu suñ boroom ci ay naafile ak lépp lu mu dégg na dafa baax, du dañ di ci jege-jegelu suñ boroom ba suñ boroom bëgg ko. Nee na nag bu ma ko bëggee maay nekk ab déggam, ci sama dégg lay dégge, maay nekk ay bëtam, samay bët lay gise, maay nekk ab loxoom, maay nekk ay tànkam. Kon foofu la xar baax yam, dem ba di yor di gise gisub suñ boroom ak di déggee déggub suñ boroom ak di doxe ci kàttanug suñ boroom foofu la xar baax yem. Loolu nag li ñu koy may mooy bañ a yem ci farata yi, waaye lépp loo xam ne dégg nañ ko, mën nañ ko ci ay naafila ak lu baax, ñi góorgóorlu ci. Ak njub nag suñ boroom daf caa dëele ay ngëneel yu màgg ak yiwu bare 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 bare, ndax mi ngi wax ci alquran ne inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika allaa taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fi lxayaati dunya wa fi laxira. Nee na ñi nga xamee ne ñoo gëm Yàlla, waaye yemuñ ca sax ci gëm Yàlla, sax ci ndigal yi, sax ci ak njub, nee na ñoom de yawmal qiyaam malaaka yi dañuy wàcc ci ñoom di leen dalal, ne leen bu leen ragal, bu leen tiit, na ngeen bëgg ci àjjana ji nga xamee ne moom la suñu borom moom la leen digoon, te di leen ko jox. Ndax suñu borom mooy ki nga xamee ne moo nekk di leen jàppale ci àdduna, moo leen jàppale woon ci àdduna, waaye àllaaxira itam moo leen ci jàppale. Bokk na ci nag ñi nga xamee ne ñoo gënoon a jëmmal ak njub, ñi ko gënoon a jëmmal seenu dund, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Cheikh Abdoul Ahad mënoon a wax ne bépp jikko ju rafet wala jikko ju baax dajale woon na ko. Xol ba mënoon a wax ne ndabul xam-xam la woon, dafa fees delloo dell ak xam-xamu alquran waaye ak xam-xamu lislaam. Te képp kuy déglu waxtaanam da nga mën a seede mokkal gu mokkaloon alquran ak dégg gum ko déggoon. Waaye itam yemutoon foofu, dafa nekkoon rabbaani. Rabbaani mooy dafa nekkoon góor Yàlla goo xamee ne xam-xamam bépp la daan jëfe. Te ku ne xam na ne jëf nag mooy meññintu xam-xam, mooy njariñul xam-xam. Cheikhul Xadim nee na bal naafiu al ilm alladi qad allama fatan uyuba nafsihi wa alima wa jarrahu lissabri wassaxaai wal xilmi wal ixlaasi wal xayaai. Nee na xam-xam bu am njariñ mooy xam-xam bi xamal jaam bi ay ayibam, mooy xam-xam bi am njariñ, mooy xam-xam bi koy ñod di jëme ko ci ak muñ, waaye jëme ko ci ak tab, jëme ci ko lewet ak lewet, waaye jëme ko ci ak sellal ay jëfam, waaye jëme ko ci kersa, jëme ko ci dëggu, jëme ko ci di wéet ak di xalaat suñ boroom ci am xelam ak xolam, waaye jëme ko ci di seetantel alquran, waaye jëme ko ci di jikkowoo jikko yu rafet ci kaw ak ci biti ak ci biir. Waaye moo koy jëme ci ragal Yàlla, jëme ko ci wakkiirlu ci suñ boroom, jëme ko ci dëddu àdduna, jëme ko ci yaakaar Yàlla dong, waaye jëme ko ci génn ci xolam ak xër ak gestu mbindeef yi ci jamono ju nekk. Waaye mooy génn ci xolam ak iñaan ak gu rëy ak mbewte ak soxar ak yéem ay jëfam. Waaye moo koy ñoddi ci laabira bépp jullit boo xamee ne gis na ko. Yooyu nag moo nekkoon jikkoy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Bokkoon na ci jikkoom yu rafet, dafa nekkoon jàmbaar ci laabire nit ñi ak teg leen ci ak jub. Loolu daaw ci ragal dara, daaw ci ragal dara. Dafa nekkoon ku ñeme dëgg, koo xamee ne dëgg moom amutoon ci ku muy ragal. Dafa jëmmaloon aaya bi nga xamee ne moom la suñ boroom wax ne alladina yuballighuuna risalatillahi wa yaxshawna wala yaxshawna ahadan illa allah wa kafa billahi wa xasiba. Nee na ñi nga xamee ne ñooy tasaare njàngaleem suñ boroom ak message bi mu jox yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñi koy tasaare te du ragal ci tasaare googu kenn ku dul Yàlla. Nee na ñooñu day maa yore seenu pay. Cheikh Abdoul Ahad ci ñooñu la bokkoon. Loolu moo taxoon ci ak njàmbaaram dafa setaloon Touba ci lépp loo xamee ne méngoowut ak dëkk ba. Ndax Touba bi koy Cheikhul Khadim di sos la rawale diine moo taxoon mu sos ko.
Dundal sunna moo taxoon mu sos ko. Loolu nag Cheikh Abdul Ahad mën noonu wax ne moo ko amal. Li taxoon Cheikhul Xadim sos dëkk ba ci loxo Cheikh Abdul Ahad ci la amee, ndax lépp loo xamee ne dëppootoo nag dëkk ba rek da ko fa dañal. Waaye Cheikh Abdul Ahad murid saadix la woon. Dafa ni nga xamee ne noonu la doomi Sëriñ Tuubaa yëpp dañoo jaay seenum njëriñ jëndi ko ak taalibe. Cheikh Abdul Ahad noonu la meloon. Dafa jëmmaloon njàngaleem Sëriñ Tuubaa ci ak dundam, ba tax na lépp loo xam ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek moom la daan dàkk, moom la bëggoon ci ak yëngutoom ak dalam. Ni nga xamee ne noonu la Cheikhul Xadim toppe woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Cheikh Abdul Ahad noonu la toppe woon Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi melal ni mu toppe woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na lahu dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukli. Nee na yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow laa jox sama yéene, yow laa jox sama xam-xam, yow laa jox sama liggéey, yow laa jox sama ruux, yow laa jox sama yaram, yow laa jox sama lépp, te du ma xàcc benn yoon. Cheikh Abdul Ahad foofu la nekkoon. Dafa joxoon Sëriñ Tuubaa léppam. Moo tax li ko daan dikkal ci alal kenn xamut nu mu toll. Gox bu nekk la alal daan jóge di tàbb ci ay loxoom, waaye lépp da ko daan joxe ci, da ko daan delloo mbindeef yi, daan ko joxe ci yoonu Yàlla ak di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Moo tax bi muy génn àdduna mën noonu wax ne bàyyiwu fi loo xamee ne mënees na ko tudd. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla fayal yoonu murit, Yàlla na ko Yàlla fayal lislaam. Yàlla yoon wi nga xamee ne moom la xàll tem leer nañ, Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.